Bu xibaar yi ñu tàmbalee ko ak wàllum dundin gi ak ni mu chéré. Président de la République Bassirou Diomaye Faye na mu ko waxee woon, mu fas yéene waxtaan ak secteur privé bi.
Loolu tey la ko jàpp, soxna Naata, ngir waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy yëngu ci wàllu secteur privé fii ci Sénégal. Ni mu ko waxee woon rek bi muy njëkk addu rek jëmale ci ni mu fas yéene yore réew mi fii ci Sénégal, ne woon na nag gouvernement bu Sénégal dinañ def seen kemtalaay kàttan ngir mën a wàññi dund bi. Loola nag pour mu antu foofu mu waxtaan ak ñi nga xamante ne rek ñooy yëngu ci wàllu njënd ak njaay fii ci réew mi. Ñu ne nag ci logique bu dialogue boobu sax la ñu nekk ba waral rek dinañ taseeg acteurs yooyu. Tey lañ ko fas yéene amal, soxna Naata.
Ba tey ñu wéy ci xibaar yi, wax ci jëflante bi diggante Union européenne ak Sénégal. Njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Faye, nee na dañoo bëgg amal benn lëkkaloo boo xam ne dañ koy xalaataat, defaraat ko ngir mu jur lu baax ci ñaari dëkk yëpp.
Waaw, ni mu ko waxee rek, nee na ñi nga xamante ne ñooy Union européenne, partenaire privilégié la bu Sénégal, te jort nañ ne mën nañ dugal seen loxo ci lépp loo xamante ne projet la ak programme bu nguuru Sénégal nas rek ngir doxal ko. Ci loolee sax la dalaloon rek Commission européenne boobu ci njiitalu président Michel. Jot nañu waxtaan nag, xool naka la ñu mën a def ngir li leen boole muy partenariat bu yàgg te dëgër, ñu gën ko ñoŋal bu baax a baax, soxna Naata.
Ñu jàll ci leneen, Ibou, wax ci wàllum calendrier académique bi. Ministre bi ñu dénk wàllum enseignement supérieur, docteur Abdourahmane Diouf, ne moom am na lu ko ci metti.
Am na lu ko ci metti te nee na xaalis bu bëri moo ci dugg te résultat yi ba léegi daal kenn mënu ci teggat. Moo waral rek faw ñu saytuwaat secteur bi bu baax a baax, xool li nga xamante ne moo koy gàllankoor, ñu indi ci ay solution ni mu gaayee. Loolu nag kàddu yooyu yëkkati na ko démb rek, donte nangu na ne am na loo xamante ne lu bëri def nañ ko ci, am nañ ci ay acquis itam, waaye nag faw ñu xoolaat mbir mi ni mu tëddee. Dañuy teewlu ay kàddoom ci micro Modou Fall.
Doléance, waaye nag li ma gën a neex ci visite bi mooy fuñ ñu waxee problème, waxaale nañ ñu ne problème bi kat lii ak lii moo koy saafaraal. Donc ni ñu fi ñëwee ak valise problème, noonu la ñuy ñibbee itam ak valise solution, en sachant que ay magu jëmm lañ, ay partenaires lañ. Bu ñu toogee waxtaan, dinañu juboo ci lu bari. Benn nag ci point yooyu, parce que bari na, mais am na ci benn boo xam ne daf ñu soxal te priorité la pour ñun, parce que depuis ñu ñëw ci ministère bi, dañu gis ne problème yu bari yu fi am mu ngi jógee sur le fait que Sénégal amatul calendrier universitaire, amatul calendrier académique. Calendrier académique mooy école telle date lay tijji, telle date lay tëj. Loolu université Sénégal yi booy xool pratiquement amatuñ ko, te loolu ñu ko ñàkk am dafa am ay njeexital ci njàng mi, ci bourse yi ak yeneen yu bari. Nee nañ ñu tey bu ñu fexe woon ba année scolaire bi delluwaat normal, nga xam kañ ngay tijji ak kañ ngay tëj, lu mu bon bon di nga ci génne 25 milliards yoo xam ne da nga koy économiser, te 25 milliards yooyu ci université bi lay delluwaat. Loolu nag waxtaan nañu ak ñëpp ba décider ne ci fan yu néew dinañ ci def séminaire boo xam ni dinañu dajale képp koo xam ne yaa ngi liggéey ci université. Bu ñu ciy jógee dinañ am résultat boo xam ne dinañu wan nan la ñuy stabiliser année académique bi ba xam kañ la ñuy tijji ak kañ la ñuy tëj.
Docteur Abdourahmane Diouf, ñu dem wax ak beneen docteur di Cheikh Tidiane Dièye bi ñu dënk lépp lu aju ci wàllu hydraulique ak assainissement. Moom amaloon na démb doxub nemmeeku dem ci usine dessalement bi ñu amal fii ci Mamel. Ci loole nag jot na ci yëkkati ay kàddu, moom tamit ñëwaat ci contrat bi nga xamante ne régime bi fi jóge jotoon nañ ko xaatim fan yu néew gala ba tay ñuy dem, mu toll woon ci 4 milliards, 459 milliards suñu xaalis. Moom docteur Cheikh Tidiane Dièye nag nee na loolu foofu ñu càmbar ko, xool koppar bi fan la dugg ak naka la ñu mën a def ngir rëq-rëq yi secteur bi di jànkonteel, ñu indi ci ay solution. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Cheikh Diop.
Président de la République, monsieur Bassirou Diomaye Faye, bëgg ci ndox mi muy mu wal fépp, Sénégalais yëpp jot ci, muy ndox mu sell te du leen lor ci wàllu njëg. Loolu mooy sama priorité, mooy mébét bi, te looloo tax ma nekk sur le terrain à Dakar comme ni ma koy defee ci dëkku àll yi ci fan yi di ñëw. Contrat boobu ngay wax 459 milliards de francs CFA la. Contrat la buy def moom itam dessalement de l'eau de mer. Dafay war a nekk fi ci Grande Côte bi, ñuy jël ndox ci géej gi, defar ko, génnee xorom seeg yooyu, jox ko Sénégal. Mu di loo xam ne nag dina lëkkale Sénégal ak ñooñu di ko def fileeg 30 at, ñu leen ciy fay xaalis.
Jàngat bi ñu ci njëkk a am mooy bu doon ñun dañ fay nekk jamono dañ koy signé, ñun duñ ko signé, ndax la ngay signé pour 30 at te ñu gis ni njëg li lu kowe la, ñu gis ni am na xëy na yeneen possibilité yoo amoon, moo di option, doon nañ ko goon gën a jàngat laata ñu koy signé. Waaye signé nañ ko, mu ñu fekk ko fii, moo tax mu ngi ci taabal ji. Waaye comme ni ñu ko président de la République waxee, danañu ko auditer moom itam. Du ñu ñëw rek doxal ko, danañ ko auditer, jox ko borom xam-xam yi nga xam ne ñoo ci yor, te réew mi boroomi xam-xam a ngi fi. Ñu jël ko, jàngal ñu ko sur le plan technique, ñu jàngal ñu ko sur le plan juridique, ñu jàngal ñu ko ci bépp fànn. Bu ñu noppee, ñu indil ñu seeni conclusion ni ñu kat lii lañ ci gis, lii moo ci njëriñu Sénégal wala lii moo ci ñàkk nekk njëriñu Sénégal. Su ko defee, ñu jébbal ko monsieur le président de la République, mu joxe ci ay orientation. Lu mu ñu ci jox ci orientation rek, ñu doxal ko.
Yoon Ibu, kii nag ab blogueur guinéen la, moom dafay ñëwoon te amu ci sañ-sañ. Tey jii lay xam fan la féete.
Tey lañ koy dégluwaat foofee ca tribunal. Moom Djibril Agui Sylla nag, 2021 ba léegi muy ci réew mi, waaye nag liñ koy toppee mooy séjour illégal, maanaam amul titre de séjour bi ko mën a may daal mu des fii ci réew mi. Moom nag, ci fàttali, dafa amoon ay jafe-jafe ci wàllu yoon digganteem ak benn kilifa bu nekk foofee ca Guinée, mu waraloon nag mu ñëw fii ci Sénégal. Tey nag lañ koy attewaat, déglu ko. Boo moyul nag, soxna Naata, mën na am sax ñu nekk da ngay dellu Guinée ba nga xamante ne daal am na ab plainte yu bëri yu ko fay xaarandi. Ñu desandi ak wala sax wax ci wàllu tàggat yaram ak athlétisme. Mébétu ñi nga xamante ñooy Fédération sénégalaise d'athlétisme nag mooy suqaliwaat lépp lu aju ci discipline bi. Moom nag fas nañ ko yéene jaarale ci ay meeting yoo xamante ne day am ci région yi, bokk ni ci Kolda, Louga ak Dakar. Loole nag fas na ko yéene jàpp 25 ci weeru mai bi ñuy jëm. Dañ ci teewlu El Hadji Bara Thiam, moom mooy vice-président Fédération sénégalaise d'athlétisme, ci micro Cheikh Sadibou Diarra.
Amoon na jongante yu mucc ayib, surtout ci côté 400 mètres bi. Vraiment serré woon na trop. Donc loolu aussi day permettre athlètes yi ku ci nekk de benn am benn dépassement. Mu nekk athlète compétition bu am niveau boo xam ne tey athlètes yi ci participer vraiment jongante nañ jongante yu am solo. Mu nekk nag lu am solo ville bu Saint-Louis nga xam ne tey daf sur le plan touristique ak sur le plan économique dafay am benn impact direct boo xam ne da ciy nekk. May lancer benn appel ci autorités locales yi ak les partenaires traditionnels ñi gën a jàppale la Ligue de Saint-Louis pour que manifestation bi nga xam ne ci première édition bi lañ nekk bañ a dee, am ay moyens aussi yu ñu ko defee, parce que organisation bi yombul. Pale ko lii nag dafa nekk benn modèle boo xam ne dañ koy bëgg a def biir Sénégal. Tey ñi commencé ko Saint-Louis, mais yeneen édition yi dañuy jël beneen région def ko fa, ba nga xam ne saa yu ñuy dem dañ leen di bàyyee modèle bi, ñoom ñu continuer ko donc avec les autorités locales. Donc modèle bu ñuy wane la rek pour vulgariser discipline bi, fexe ba vraiment compétition d'athlétisme yi ñi koy gis ci foo tourner di ko gis. Actuellement fédération am na meeting yu bari yu muy initier, notamment meeting bu Kolda, meeting bu Louga ak le grand meeting de Dakar bi nga xam ne dañ koy organiser le 25 mai bii di ñëw.
El Hadji Bara Thiam, ci fàttali, soxna Naata, moom mooy vice-président Fédération sénégalaise d'athlétisme. Moom lañ doon déglu noonu, mu ñëwaat rek ci lépp loo xamante ne moom la ñu fas yéene def ngir suqaliwaat athlétisme fii ci réew mi.
Ci wàllum athlétisme sax, Ibou, ñu yëgal ni 5 mai 2024 bi am na 10 kilomètres de Dakar, troisième édition bi la. Course bi nga xam ne moom lañ jagleel xale yi, dañ ko tuddee Fatou Kiné Deme. Ren jile, voilà, maanaam képp ku am sa doom mën nga koo yóbbu 5 mai ngir ñu dem bokk ci course boobu la. Ñu nga fas yéene jëlee départ fële ca mosquée Divinité. Xam naa buy waaj a jege si, incha Allah.
Ñu xool lan la ci.
Dinañ dem. Yow Chérif, waxuñu nga dem bokk ci course xale yi, demal ci mag ñi, dégg nga? Yéen ñëpp bàyyi bàyyi tappale bi. Nga leen di gunge.
Lièvre la ñuy wax, non?
Waaw, man damay gunge xale yi rek.
Da nga leen di gunge.
Waaw, pour encadrer leen daal, ñu bañ a kii.
C'est ça. Xam naa on va en reparler, incha Allah, bu yëf yi jege.
Incha Allah.
Gagné médaille d'or, yóbbu leen mu nekk seen marathonien ci JO Paris.
Doomu Fatou Kiné bi day bokk de.
Ah, incha Allah, Cheikh Tidiane.
Cheikh Tidiane Ah.
soobee Yàlla. Incha Allah.
Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu.
Allahumma amiin.
Merci beaucoup Ibou ci xibaar yi. Bu leen fàtte, ci kanam incha Allah dinañ ànd ak Mouhamed Li, nekk analyste politique, ci jàngat bi. Egsi na sax, ñu nuyu ko laataa ñuy jàll ci RP bi. Ñu ngi lay nuyu di la ziar, Mouhamed Li, di la dalal jàmm.
Merci, jërëjëf Naata.